Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal gépp, man Cheikh Gueye Gandigal maa leen di nuyu. Di laaj seen jàmm ak seen jàmmi yaram. Dama baaxoo nag bu ñu demee ba coow am, kenn amatul xalaat bu dul sa intérêt, ba mag di toog ci pénc di sàgganu te du yëg ne sàgganu na, ma wax. Wax jamay wax nag du dem cëng, du dikk jama, ci digg bi laa koy jaar. Ba loolu tax na ma déggu ñëpp yombuma, waaye nag jikko jooju ma yor doy na ma. Man Cheikh Gueye mënu ko amee maqaama mbaa nga amee ko daraja, ba bu ma gisee ne yaa ngi jàdd yoon duma la ko wax. Yoonu Sëriñ Tuubaa nag di yoonu iraada ak xidma ak ibaada, nga xam ne Abdullahi la tudde boppam, Yàlla ne ko yaay xaadimu rasulillahi ci allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Mu nekk Abdullahi wa xaadimu rasulillah. Ñun ñu war a sax ci al ibadatu wal xidma, ndax loolu mooy suñu adresse. Yaakaar Yàlla, wóolu Yàlla, wàkkirlu ci Yàlla, di soxla fa Yàlla, di gis Yàlla suñuy itte, di ko wékk suñuy mbir, wan gannaaw àddina, wan gannaaw buuru àddina, roy jikkoom jooja. Ñu dem ba defatuñu loola, topp ci àddina gii di dang-dangi, di ŋar-ŋari, di xëccoo ay intérêt, di xëccoo ay daraja, ba noppi di ko sànge mbubbam diine, di ko sànge mbubbum xaadimu rasul. Te loola lépp bu xaadim del si waatoon fii, day yëkkati loxoom ne lii ngeen di wax ak def yëpp sama yoon nekku ci. Man nag xam naa ne sama wax dootul mën a bari, ndax naafiq dafa yàgg ci àddina ak wor dëgg ak topp sa intérêt, topp sa bakkan, bëgg a dundi diine ba egg foo xam ne soo bëggee dund ak nit ñi te ne bu wax jotee dinaa wax, te su may wax lu jub laay wax, dëgg laay wax, danga jiyoog nit ñi. Xanaa nun murit toppatuñu xaadimu rasuul? Nun murit bu fekkente ni Sëriñ Tuubaa la ñuy topp, ndax ñi mën nañoo bind pétition ne kaay leen ñu bokk signé ko? Lan moo tax ñu di ko signé? Dafa am lu ñu doon ñaan buur, bëkk néega buur gàntal ñu. Sama gaañ yi, bu fekkee ni suñuy bët du gis itam, teñ leen a xoole suñu bëti xel. Ñoo ngi tas réew mi ak peccam ginnaaw di. Ñun ñoo waxoon ne mënal nañ suñ bopp lu ne. Ñun ñoo waxal ne dañuy man, ñoo waxoon ne dañuy man ba mënaale keneen. Réew mi dugg ci xiif, Maam Cerno Ibrahim yëkkati 300 bari koy pepp may leen ko gratuitement. Tubaab bi dem ba trésor nar a daanu, ñu ñëw ci kër Sëñ Tuubaa jël fi alal ji dul jeex yóbbu pour mën a sécuriser seen bopp ci kaw loo xam ne sax moom àndu ci. Buur nekkoon fi di sukkandikoo sëriñ bi ci lépp luy problème am. Ñu dem ba mujj jamono Yàlla jox nu teraanga ñu mën lépp, suñ loxo jotu fu ne, ñu mënal suñu bopp lu ne, wëlbatiku di tàllal suñu loxo buur ne dañ koy ñaan, ba ñaan boobu jaral nu nuy bind ay pétition ak naan nañ yéegal diw, nañ wàcce diw. Man dafa am loo xam ne mënuma koo nangu. Cheikh Omar Diagne mii liñ koy songee ba mu ko waxee léegi ëpp na 4 at. Gars yi teñ leen a seetlu lan moo tax ba mu ko waxee kenn songu ko, lan moo tax ba mu ko waxee kenn bindul pétition. Ngeen toog ba mu xañ leen intérêt àddina, ngeen ne da ngeen di bind pétition ci li mu waxoon daaw jéeg. Say gars yi teñ leen a seetantal Sëñ Tuubaa ak yoonam wi, teñ leen a dellu fa ñu Xaadimu Rasuul ba woon. Nun de dañuy damoo bis bu nekk ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wonoon Yàlla, dafa joxoon Yàlla boppam, jox ko ab xolam, won àddina ginnaaw, won mboolem nituk àddina ginnaaw. Loolee ñi di ko damoo fu nekk, conférencier yi di ko wax, xaalikat yi di ko wax, ñu di ko tiitaroo ko damoo. Te ñun ñi koy topp di damoo loolu, nun nu wëlbatiku di tàllal suñ loxo buur di xëccoo àddina. Yéen dey bind ngeen ci diiwaanul ulum ad-diiniya, yéen Rawdu Rayaahiin, ngeen sukkandikoo ci histoire yoo xam ne nun xamoon nañu ko, jàngoon nañu ko lu jiitu ngeen di boole majmuwa boobu. Waaye loola indi ngeen ko ci biir majmuwa ba. Ab sëriñ lan lañ koy doyee bu dul roy? Lan moo tax nun nu wax ne sunu kilifaa fi man, moo fi raw, moo fi gën, moo fi gën a dëddu àddina, moo fi gën a wan gannaaw buur, moo fi gën a jox Yàlla boppam, moo fi gën a doyloo Yàlla, du tàllal loxoom buurub àddina, du ko diis ay yitteem, di ko damoo, di ko conférencé, nit ñi di askay di daanu ay gàngiri, di yëkk seen alal di joxe. Sunu sëriñ kay Yàlla kepp, leneen ñoru ko, amul paal ci àddina, amul paal ci waa àddina, musta tàllal loxoom nituk àddina, musu koo ñaan ndimbal. Yéen ngeen di tàllal loxo waa àddina di ñaan ndimbal, ba di ci xuloo, di ci xeex, ba ay nit ñu yaree diku di jéggi Sëñ Tuubaa, di jéggi ay doomam ak sëtam, di wax lu leen Yàlla yoore ci nun. Lan moo ko waral? Danoo ñaani woon luñ ñu mayut. Man moom kenn ku Yàlla bind ku yaakaar ne man nga ma torpiller wala nga man ma wala nga mën a tax man nii ma bindoo mu soppeeku, Yàlla bindut kooku ci kaw suuf. Te kenn ku Yàlla bind ku yaakaar ne man nga maa génne yoonu murit amul. Man na ma toog nag sama kër, nekk ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Billahi wallahi watallaahi, Sëriñ Tuubaa ba ma xam bu dikkaatoon ne leen salaamaaleykum, li mu leen di njëkk a wax mooy luy seen yoon ci buuru àddina ngeen di ko ñaan ndimbal lu jëm ci sama mbir, ba ngeen ci bind ay pétition ne da ngeen ciy tukkal réew mi. Yéen nun murid yi, nun ñi mën ñoo bind xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin, di ko jàng, di ko damoo ba noppi di woote pétition ne ndimbal lu ñu ñaanoon buur Cheikh Omar Diagne xañ ñi ko, moom lañ bëgg a tax Cheikh Omar Diagne nañ ko fa jëlee. Bu fekkoon te ni Cheikh Omar Diagne wax ju ñaaw ji mu doon wax ci Serigne Touba moo leen intéressé comme man ni mu ma intéressé, kon avant ñu koy fal da ngeen koy bañ. Su fekkoon te ni moo leen intéressé, biñ ko falee depuis daaw, depuis ñu mu faloo ak léegi, bala kon léegi li fekkoon na ngeen bind pétition bi contre ko bu yàgg. Ñu fal Cheikh Omar Diagne, ngeen ne pat la mu waxoon Serigne Touba di mbele ngaan nekk ci réseaux sociaux yeeg fépp, nekk ci internet bi di tasaaroo, ngeen ne pat waxu leen ca dara. Ba bis jot ngeen ñaan ndimbal, ndimbal la jaar ci moom mu arrêté ko, ngeen di bind pétition ne lu mu waxoon Sëñ Tuubaa moo ñu naqari. Waaye gars yi nañu waxante dëgg, la mu waxoon Sëñ Tuubaa naqari wuñu. Xam nga lan moo ñu naqari? Intérêt jiñ doon lijjanti ci buur Cheikh Omar Diagne teeku. Man loolu laa gëm, te loolu ma gëm kenn mënu ma ciy jële. Li tax ma gëm loolu mooy Danoo waroon a bind pétition wàcce Omar Diagne avant lettre ba di ko fekk palais, ndax la mu wax ba tax ñu bëgg koo wàcce moo jiitu palam. Te bañ ko faleeg léegi yàgg na te kenn pétition wul, kenn waxu ci dara. Ngeen toog ba bind ko lettre di wut intérêt àddina ci loo xam ne Sëñ Bamba àndu ci, Yàlla àndu ci, yonent bi àndu ci, ndax mbindam Sëñ Bamba moo la woon, moo leen woon ne loolu àndu ci. Gàntal ga sax Omar Diagne gàntal loola moo tax ngeen ne da ngeen di bind pétition yéey ne da ngeen koy wàccee. Lu ngeen koy wàccee? Daa waxoon Sëñ Tuubaa lii, daa waxoon Sëñ Tuubaa laa. Président dina xam ne nun ñii ay waa ba jiiba lañ, li ñuy wax bokkut ak li nekk. Président dina xam ne bu fekkoon te ni la Cheikh Omar Diagne waxoon Sëñ Tuubaa moo ñu naqari, kon duñu toog ba bind di fa ñaan ndimbal. Cheikh Omar Diagne ngantal ndimbal la ñuy door a pétition. Kon doon nañ pétition lu yàgg. Sama gars yi, te ngeen a xool, te ngeen a seet Yàlla te xam ne ñun ñëpp dañuy dee. Te ñoo bàyyi Sëñ Tuubaa mii ñuy mbubboo, te duñ ko fajal gàcce, duñ ko fajali daan, duñ ko fangal ay xas. Waaye bis buñ bëggee intérêt ci buur jaare ko ci moom, intérêt boobee buur xaj ñu ko, ñu jóg sol ko mbubbu, def ko aw yet ne dañ koy xeexe te bokkut ak li ñu gëm. Bu ñu gëmoon Sëriñ Tuubaa, sopp ko, di ko aar, Omar Diagne duñ ko xalaata fal. Bu ñu gëmoon Sëriñ Tuubaa, topp ko te di ko aar, bañ falee Omar Diagne ca saasale pétition ba di jóg, ngeen génne mboolem bu njombe yi Omar Diagne doon wax, ngeen ne kii du fi faloo, loo xam ne lii ci problème mu diine la jëm, ndax dafa contre yoonu mu dañoo wax lii, dañoo wax lii. Ñu fal ko, ngeen ànd ci ne pat. Ngeen toog ba bind lettre di ut seen intérêt boo xam ne Sëñ Tuubaa bindu ko, Sëñ Tuubaa bindu lettre bi. Billahi wallahi wataalaahi katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini la wax tubaab yi. Lan la wax Lat Joor? Lam wax sax Lat Joor mooy walastu arju wala axsha siwa maliki li anna u jalla yuxnini wa yunjini anna ufawidu ahwali liman ajasu an ali anfusihim ajsal masakini aw kayfa yabasuni xubbul itaami ila ala jiwaari man duuru um rawdu sayatini. Tekke ne in kuntu saa asanin aw kuntu saa wasarin daawtu sal ayni qabla raai wa siini. Yéen ngeen ne Sëñ Tuubaa ngeen di topp. Sëñ Tuubaa bind lii mu ne wét, mu jëfe ko ñu gis, ngeen teggi ko fi. Sëñ Tuubaa ne woon soxla lu Lat Joor dara, du ko ñaan ndimbal, lu dugalante ak moom. Lat Joor doonoon buurub àddina, Sëñ Tuubaa nekk woote katab Yàlla. Ñu toog ba jamonoy tey, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon buurub àddina, Sëñ Muntaxa nekk woote katab Yàlla. Ngeen jaar ci suuf dem di bind leetar di ñaani Lat Joor ndimbal, bëkk néegam Lat Joor gàntal leen. Ngeen di bind pétition ne bëkk néegam Lat Joor boobu di Cheikh Omar Diagne masoon naa xas Serigne Touba. Léegi nag ginnaaw bind lañ ko leetar di ñaan ndimbal mu gàntal ko, nañ xeex ak moom ci lam xase woon Serigne Touba. Xas yéen ngeen di xeex wala li ngeen doon utti amu leen ko ngeen di xeex. Sama gars yi, te ngeen a settantal li ngeen di def. Billahi bu Serigne Touba dikkaatoon, wallahi bu Serigne Touba dikkaatoon, tallaahi bu Serigne Touba dikkaatoon, li mu wax ci lay ànd. Du mës a ànd ak yéen ci ne murid yi bind leen pétition wàcce koo xam ne ci kër buur la nekk. Lu tax ngeen di ko wàcce? Da ngeen fa doon ñaani àddina, kooka gàntal leen. Waxante leen bopp seen dëgg, dëgg leen ci seen ngeen a ngeen waxante seen dëgg. Man Cheikh Gueye du ma naafiq, du ma waaba jiiba, te li nekk ci man dong lay wax. Képp ku fi wax ne nañ bind pétition signé ko wàcce Cheikh Omar Diagne ndax dafa xas Serigne Touba, te ba mu koy xas yaa ngi fi, bindoo pétition, wàcce woo ko, bindoo, defuloo plainte, kalaame woo ko, layoo woo ko ak moom. Lu may yéen ñëpp ngeen ne xiim ci seeni kër toog ba Bassirou Diomaye falu yéeg, ngeen bind leetar di fa ñaan fu ngeen dalal seeni gan ci ay hôtel ci daarul fasixiin, fa ngeen bëggoon dalal seeni gan. Ngeen di ñaan ku leen dalalal seeni gan ci seeni hôtel, ñaan ku leen jox ay oto yu leen di indi Tuuba ak di leen delloo. Loolu lépp ngeen di ko ñaan buur tey, ndawal buur gàntal ko, ngeen ne dañuy bind pétition na buur wàcce ndawal buur loolu ndax da doon xas Sëñ Tuuba. Déedéet.
Xas yam doon xas Sëñ Tuubaa taxut ngeen bëgg a wàcce Cheikh Omar Diagne. Li tax ngeen bëgg a wàcce Cheikh Omar Diagne mooy lan moo tax mu xañ ñu suñu intérêt. Cheikh Omar Diagne bu bindoon jox leen hôtel ba, jox leen ay car, jox leen ak lu mu mën a doon ak lu ngeen bëgg, su jàllee li ngeen di wax mooy ay la yéen kat Cheikh Omar Diagne mii wax dëgg Yàlla ba mu tuubee ba mu arrêté ci li mu nekkoon ak léegi jëfee na ko, ndax defal nañu lii, defal nañu laa. Yéen merewu leen Cheikh Omar Diagne xas ji mu xas Serigne Touba. Yéen li ngeen meree Cheikh Omar Diagne mooy leetar bi ñu bind di ko laaj intérêt àddina mu gàntal ko, loolu moo leen naqari. Gaa yi te ngeen a dellu fa Serigne Touba nekkoon. Gaa yi te ñoo bàyyi caaxaan yi. Gaa yi te ñoo kuy làqu kuy dàq kuy kuy dàq kuy kuy dàq kuy dàqante ak sa takk ndeer foo nëbbute la, ndax foo dem takk ndeer ba fekk la fa. Te ngeen a bàyyi seen caaxaan yi. Dañuy bind pétition wàcce Cheikh Omar Diagne ndax dafa dañ doon ñaan buur lu mu ñu mayut. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dey ba waajuram bu góor génnee àddina, bàyyee ko ak njaboot, bàyyee ko daara, te nekkoon koo xam ne moom ak Lat Joor Ngoone Latiir Jóob day leer léegi jërëtu luñ ci sàcc ak nëbb, nañ ko wax mu leer. Mam Mor Anta Sali dafa am xeeti kóllëre yoo xam ne amoon na ko ak Lat Joor ci di ko jàppale ci wàllu lu mel ni ki ab àtte yu leen jaaxal ak yu demee noonu. Nde Maam Mor Anta Sali wékkutoon ci Lat Joor daraam, nangu woon a toog doon xaalim ju koy àtte, nangut woon a bokk ak moom benn dëkk, waaye daan Lat Joor la mu ko doon lam doon jokkoo ak moom lépp. Maam Mor Anta Sali Lat Joor daan dëkk ci benn dëkk, Lat Joor Maam Mor Anta Sali dem sanc fee benn dëkk. Ci gàttal, ba Maam Mor Anta Sali génnee àddina, ñu denc ko ba noppi, Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul am mag mu ko ne nanu dem ci buur. Buur ñëwul jaale ci ko baayam de, moom lañ bëgg mu ànd ak ñoom ñu jiital ko dem ca buur mu jaale ji buur baayam, ndax buur xaritu baayam la woon. Su ko defee barab ba nga xam ne fa la tegoon baayam mu teg ko fa, te fa ñu suule Maam Mor Anta Sali ba noppi. Yéen a bind, te li ngeen bind da ngeen ko nettali, waaye mbind jiitu woon na ko. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana bindoon na ko, ñeneen bindoon nañu ko. Yéen waa Rawdu Rayaahiin yéen a bind, ngeen wax ne wa kaana ma dafa an naas yazunnuuna anna fi aqlihi dofan wa xabalan shiddatu i'raadihi an dunya. Sëriñ Tuuba bokk na ci li tax nit ñi defe woon ne dafa manqué, wala ñu defe ne àndut akam xelam, wala ñu defe ne am na lu ànd ak moom lu koy teree xalaat yi nga xam ne moom la nit ñi di xalaat, won ginnaaw gi mu wonoon àddina ginnaaw. Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ñuy taxoon ñu yaakaar ne nit kum xelam matul la, dafa bañoon ne du jaxasoo buur yi ci dara. Yàlla képp a koy ñor ak yonent bi, lislaam dong nga koy ñor, waaye leneen lu dul Yàlla du yonent bi du lislaam du ko ñor, te du jaxasoo buur yi àddina yi. Fala yadxulu alayhim wala yatasallafu ilayhim wala yaqbalu siratahum wa jawaisahum. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk dafa woon buur ginnaaw, du ko ñaan audience, du dem ca moom, du fa nekk di subordonné wu ci moom, du ko laaj dara lu bokk ci àddina.
Te bu buur toogee ba yëkkatil boppam jox ko, du ko jël. Yéen bindu leen leetar buur di ko ñaan loo xam ne ci wàllu àddina la jëm. Ndax yéen kon yéen a ngi ci yoon wi Sëriñ Tuubaa nekkoon, ndax jikkoom ak pas-pasam ak la mu doon woote yéen a ngi ci jaar. Sëriñ Tuubaa daawul tàllal loxoom buur di ko ñaan dara. Yéen bind ngeen leetar buur di ko ñaan dara. Ci ñi ko def, ci ñi ko def, ndax du ñëpp ñoo ànd ci loolu. Ndax santuma Mbàkke waaye ànduma ci, te bari nañu sant Mbàkke te ànduñu ci. Sëriñ Tuubaa su ko buur indilaan ndimbal da koy delloo, te daawu ko layee nag dara. Ay taalibe yi ñu ngi ci réew mi dañuy joxe lempoog, ci trésor lañ bokk ak kon seen wàlla ngi ceeg, kon dañ leen a war a jox ak kon buñ ma joxee damay jël ak tappale yi yépp ngeen di wax. Sëriñ Tuubaa xamoon na ko te layewu ko. Bu ko buur masoon a yëkkati alal jox ko ko, Sëriñ Tuubaa du ko nangu, daf ko koy delloo. Su masoon a yëkkati ab kado jox ko, day delloo kado ba ne déedéet. Falamma aradu alayhi an yas'aba ila al amiri Lat Joor wa kaana sadiqu walidihi li yuwalliyahu al qadaa rafada. Ba Kajoor dajee ak Bawal ginnaaw génn àddina ak Maam Mor Anta Sali, ne ko léegi li nu bëgg mooy nu ànd ak yow yóbbu la ca Lat Joor. Lat Joor sa xaritu baay la woon. Su ko defee mu def la xaadi ngay àtte. Dafa bañ. Yéen Mbàkke Mbàkke tey yii di sëti Sëñ Tuubaa, ñaata nit ñoo ci falu nguur? Te yéen toogu leen ba ñu imposé leen ko, da ngeen a jóg di campagne ba falu ko. Ndax seen maam Sëñ Tuubaa bu fi nekkoon dina jóg di campagne, di xëccoo, di dugg, di génn, ñi di ko tàcc, muy wax lii, di wax la lu mu dugg ci pour looy wut, mu ne damaa bëgg a doon, damaa bëgg a am part ci nguur gi. Sëriñ bi si xëccoo wutoon nguur, musta falu, te musta nangu buur fal ko, te musta nangu buur jox ko dara lu bokk ci nguur. Bañ ko ne nañu dem présenté la, ñu fal la nga nekk xaadi, rafada, dafa bañ. Wa qaala lahum ana la asabu ila al umarai wala arghabu fi dunya um wala atlubu al karamata illa min Allahi rabbil arbab. Xam nga leen Sëriñ Tuubaa tontu, da leen ne du ma dem. Li tax duma dem mooy man duma dem ci kër buur, bëgguma dara lu bokk ci àddinay buur, duma tàllal sama loxo di ko ñaan lenn lu bokk ci taranga. Est-ce que hôtel Méridien ngeen di fa dalal seeni gan lu teraanga ju ngeen di laaj buur? Ndax bu Sëriñ Tuubaa nekkoon ci àddina dina bind buur di ko laaj hôtel Méridien ne ko dama bëgg nga dimbale ma ci hôtel Méridien, dama fi dalal samay gan? Ndax bu Sëriñ Tuubaa nekkoon àddina dina bind buur ne ko dama bëgg nga abal may oto, defal ma ci essence, di ma indil samay gan ci màggal gi ak a yóbbu? Ku ko man nanga ko def fa sa kër. Loolu la waxoon. Yemunu ci loolu de, te lépp ñu ngi ko wutali lay. Bu ñu yemoon ca la mu ñu wax, kon hôtel Méridien du ci amu yoon. Waaye dañoo dépensé la mu ñu wax, ñu gëmloo ñu ne képp ku toog di Sëriñ Tuubaa mooma, lu mu wax nañ ko def, d'accord nañ ci. Waaye def gi nag bu demee ba bëgg a jur ñu bëgg a wàcc nag pas-pas ba Sëriñ Tuubaa nekkoon ak jublu ga Sëriñ Tuubaa nekkoon, bëgg a dugg ci àddina di ko lay Sëriñ Tuubaa, il faut nag ñoo xamante dëgg. Sëriñ Tuubaa da leen ni man duma dem ci buur, awma ci moom soxlal àddina ci dara, leer dar yenn teraanga duma ko sàkku ci buur. Laa atlubul karamata ila minallahi rabbil arbab.
Amul jenn tedd nga wala teraanga ju may ut ci buur. Man su may ut teraanga wala may ut tedd nga ci Yàlla muy buuri buur yi, ca moom laa koy ut. Est-ce que dem ngeen ci Yàlla muy buuri buur yi laaj ko hôtel Méridien? Lu tax ngeen dem di bind président naan ko nanu abal hôtel Méridien, nanu abal ay oto? Te Sëriñ Tuubaa bu fi nekkoon, billahi wallahi watallaahi du ko def. Benn ngoog. Suma kataba xasidatan uxra kaanat qaasimatu zahri wa nasua min albasiti. Foofu la Sëriñ Tuubaa bindaat geneen xasida gu bokkut ak qaalu shafiun, bind ko ci bahrul basiti, tontu mag ñi ci liñ ko ne nanu dem ca buur Lat Joor xamale la ak moom, mu fal la xaadi ngay atte, nga daal di am sa caisse noire, bokk ci gouvernement bi. Léegi mu teg la fa mu tegoon sa baay, te sa baay baayam sax ba ko fa bëggee teg da koo gàntal. Sëriñ bi ne moom du def loolu. Sëriñ bi ne man duma dem ci buur, duma ko tàllal sama loxo. Su ma bëggee teraanga ci Yàlla mi borom buur yi buur yi laay dem, waaye duma dem ci buur di ci wut àddina mbaa ma ci ut teraanga. Yéen ñi ko def, est-ce que bu ñu tàggoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko dañoo bëgg a bind président ñaan ko mu may nu ñu dugal hôtel Méridien suñuy gan, mu jox ñu ay oto, defal nu ci gasoil, dina ko indil ci màggal gee ko delloo, est-ce que bu doon Serigne Touba toog, waxuma mu nangu koo def de, waaye est-ce que kenn ci yéen ñi mën naa dem ci moom wax ko loolu? Amul ku ko ci ñime ci yéen. Moom kay boroom jàllaa bi bu gàtt ba ca ñaari kaala ya, kaamil ba kurus ga fulkul masbun moo fi nekkatul rek. Ngeen ne fi tararari rek, lu leen neex ngeen def ko, te lu ngeen def adressé ko ko, te billahi bu fi nekkoon du ko nangu. Loo xam ne nag bu fi sëriñ bi nekkoon du ko nangu, jërte bind nag ay pétition ak i signature di xëccoo. Ndax nun lu nu mën a layee ci Cheikh Omar Diagne, Sénégal yi dul murit moom li ñuy gëm mooy ni ñu leen xañ taraangay hôtel Méridien moo leen tax di bind, ndax Cheikh Omar Diagne nekkoon na fi, nekk ci li mu nekk di ko wax ak a def, te kenn deful pétition ci yéen. Man Cheikh Gueye Gandigal nag du ma ne kenn maa ngi lay demal ca Yàlla, kenn mënut a tax ma wax lu ma gëmul. Keroog bañ ko ne nañ dem ci Lat Joor, bu nu demee ci Lat Joor mu teg la fa mu tegoon sa baay, nga nekk xaadi ca Kajoor ak Bawal, ñi di la daggal sab nar ci nguur gi. Lan la Sëriñ Tuubaa tontu? Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tawus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñoom de nee nañ ma naa jeng, ñu ànd ak man dem ca buntu kër buur. Su ma demee ci kër buur dinaa fa mën a amee ay neexal ak ay ndimbal yoo xam ne dana nekk sama fond de roulement, dana nekk sama koom moo xam ne jamono ji nekk dama koy koomoo. Nee na loolu lañ ko wax, nañ dem ca buur ji subordonné jiwu ko ay grade, ay place, nañ ko subordonné wu ji ab xaalis, nañu dem uti ci moom ay ndimbal. Lan la leen tontu? Fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayril ilmi wa diini. Sëñ Tuubaa ne leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa Yàlla, te lu dul xam-xam ak diine gërëm loowuma ko, amuma ci soxla. Lu dul xam-xam ak diine gërëm loowuma ko, lu dul xam-xam ak diine sàkkuwuma ko, lu dul xam-xam ak diine soxlawuma ko.
Kon duma ànd ak yéen di dem ci Lat Joor ne damay uti ci moom dara. Walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Sëñ Tuubaa wax ne man duma yaakaar te it duma ragal ku dul Yàlla sama boroom, ndax Yàlla sama boroom moom kat su dem koom moo ma koy jox, bu dee mucc laa bëggit moo may musal. Nun murit Yàlla daf noo joxul am koom. Nun murit li nu Yàlla defal dañ koo gisul. Nun murit taraanga ji nga xam ne moom la nu Yàlla defal ngir jëmmi yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi ko doon liggéeyal dañ koo gisul. Kon lan moo tax nun murit ni bind ay leetar di subordonné wu ci buur, dimbale nu ci lii, dimbale nu ci laa, dimbale ci ba léegi mu bëgg ñoo jural nañ leen pétition ndax danoo bëggoon hôtel joxuñu nu ko, dañoo bëggoon oto. Loolu dong la. La jiitu loolu kum ci ñoroon dëgg ni fekkoon na nga def ci sa waru gar, defu leen ci woon dara. Sama jañ nekk fii tagal mbaxana di wax lu ko Yàlla yoore, te la muy wax am na ca loo xam ne jarul nag dem tribunal. Bëgguma la, bëgguma sab sëriñ, mais saa waay bëgguma la ko ci yóbbu ni tribunal da nga ko mën a tëj ci kaso bi. Cheikh Amar Diagne nee na bëggul Sëriñ Tuubaa, moom dong moo bañ Sëriñ Tuubaa te am fitu wax ko. Waaye bari nañu bañ Sëriñ Tuubaa ngeen xam ko, am nañu ko wax, bind ci ay téere di leen xas guddi ak bëccëg. Am na ci salafis yi ñoo xam ne su ngeen demee ci biir internet bi li ñuy yàq Sëriñ Tuubaa kenn dafa xam nu mu toll. Xale boobu ñu wax doomu diw Jàlloo mu nekk Italie, moom day jaar sàkk Sëriñ Muntaxa saaga ko, dagg ko aw saaga. Loolu yi da leen a intéressé. Xas yooyu ñuy xas Sëriñ Tuubaa di ko weddi, Oustaz Sané borom sikkim li muy yàq Sëriñ Tuubaa ne ci internet bi di yéen a koy gis guddi ak bëccëg. Da nga ne tudd Oustaz Sané, ñaata motif, ñaata mbele ngaan la Oustaz Sané wax ci yoonu murit, ci loo xam ne am na ca lu am ëkk nekk dëgg, waaye am na ca lu amut ëkk nekku dëgg. Ndax it nag man du ma naafiq, man moom fépp Oustaz waxee ne diine munta am te topp sharia amut, ma ne wax nga dëgg. Boobu sama bàyyi bañ a topp sharia, waaye dinaa ci d'accord, ndax su ma ci d'accordul fii tamit danaa ci d'accord àlaxira, ndax Yàlla kenn du ko forcer ci nii laa toll. Kon bu Yàlla tracé nga jalgati ko, man su ma la ñëmawuta wax ne yaa ngi jalgati tracé ak Yàlla it, bu jàmbur taxawee fee ne yaa ngi koy jalgati, du ma ci wax dara, ndax lu ma ci wax naafiq la. Am naa ci yoonu murit loo xam ne ustaas yi ñoo ngi koy kontar, dëgg la, te amuleen ci wenn lay. Waaye am na ci yoonu murit loo xam ne ustaas yi ñu ngi koy kontar, mbañeel la, waaye du dëgg te waru leen. Am na ci yoonu murit loo xam ne ustaas yi ñu ngi koy kontar, te nun dañu koo dégg nii am dalil, ñu déggee ko ne le am dalil, ñu muñal leen seen dalil, ne leen continuer leen ci li ngeen nekk, ñun ñu continuer ci li ñu ne, ñoom ñu taxaw temm nag ne loolu ngeen nekk danañ leen ci génne. Ma ne leen te ngeen ñu cee bàyyi ba yomal xiyaam, ginnaaw am nañ dalil, ay siyaar bàmmeel ak ñaane fa sa soxlaat yu demee noonu, te ngeen ñoo bàyyi ak loolu ba yomal xiyaam. Ñun bu ñu demee àjjana ngeen dem àjjana, baax na. Te Yàlla nu Yàlla musal ci nu dem safara ñun ñëpp, te Yàlla na leen Yàlla musal yéen itam ci ngeen dem safara. Man noonu laay waxee ak ñoom. Waaye nag buñ ma dugalee bii damay nangu de, buñ joxañee ni lii islam santaane wu ko te yéen murid yéen a ngi koy def, ma ne d'accord, dëgg la. Bu ñu nee lii islam santaane na ko yéen murid lànk ngeen ko te muy dëgg it, Cheikh Gueye Gandigal te naan wax ngeen dëgg de, dëgg la. Waaye man la islam santaanewul duma ko def, la muy tere it dinaa ko baax. Sëñ Tuubaa continué wax ne anna ufawidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini. Naka laay jëlee samay mbir ma di ko wékk ci koo xam ne Mbiram boppam da caa lompoñ ni miskin lompoñi ci lijjanti ay mbiram. Yéen ñaata yoon la président Ousmane Sonko, président Pastef ak président Diomaye ñëw Mbàkke Bawal di campagne bëgg a falu? Est-ce que jamono jom yi ji ñuy bëgg a falu ñoom di leen campagne mënoon nañoo fal seen bopp? Lu tax defu leen ni Serigne Touba? Lu buur soxla dikk ci yéen, bu dee li dagan ngeen defal ko, su ngeen noppee woon ko ginnaaw jaamu ji Yàlla doyloo ko. Lu tax defu leen loolu? Aw kayfa yab'asuni hubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Sëñ Tuubaa nee na naka la may yebale bëgg poñetam àddina, naka la may yebale may dem di dëkkandoo ko dendandoo ak ñoo xam ne seen kër ga moo di jardin wu seytaane. Kër buur moo di jardin wu seytaane, mooy toolub dërëb seytaane. Fa lay jëmbate, fa lay jiyee, fa lay récolté. Ndax def ngeen loolu? Ndax won ngeen ginnaaw buur ak li mu am, doyloo ko, doyloo li leen Sëñ Tuubaa defal? Ndax li leen Sëñ Tuubaa defal gis ngeen ko? Ndax fulla ak fayda ak ngor ak fit ba mu amoon, nangoo jaamu Yàlla, topp ko, doyloo ko, lu mu bëgg diis ko Yàlla, wan ginnaaw buur, ndax def ngeen ko? Su ngeen ko defoon, lu tax ngeen di def pétition di wax ne Omar Diagne dañoo bind ab leetar am lu ñuy ñaan buur, mu bind gàntal ko? Loolu dong la, li ci des yëpp waxoon na ko yàgg na. Sama gars yi, te ngeen a xippi xool te bàyyi caaxaan yi. Leneen li ngeen di duute Omar Diagne lépp waxoon na ko yàgg na. Omar Diagne wax na loolu bañ tëj ko ci kaso boo xam ne loolu taxu koo jóg. Ngeen mënoon koo plainte ca jooja jamono, fekk ko ca kaso ba, ngeen layoo koog moom, defu leen ko. Ngeen bàyyi ba Omar Diagne génn, ngeen bàyyi ba ñu falu, ngeen bàyyi ba teraanga dikk, ba Omar Diagne yor palaasam, ngeen ñaan loo xam ne moom da ko daa aju ci moom, Omar Diagne gàntal ko, ngeen jóg bëgg a faj mer ci loolu ngeen ko ñaan muy intérêt àddina, te gàntal na ko, ngeen bëgg koo wékk ci la mënu tooñoon bu yàgg te ji muñu ko woon a faj. Gaa yi nañu waxante dëgg. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin daawtu sal ayni qabla ra'i wa shiini. Sëriñ Tuubaa nee na man su ma amee njàqare mbaa ma am soxla, Yàlla mi boroom aras laay woo. Sëriñ Tuubaa bu fi nekkoon, bu soxlaa dalalukaayu gan du bind buur, du ko ko diis. Sëriñ Tuubaa bu fi nekkoon, bu soxlawoo waruwaay yu muy teg ay ganam, du ko àbb buur. Ku ci am dalil ne bu fi nekkoon def ko, andi ko, ndax jikkoom ak jëfam ji munu bàyyee lenn luy tegtale ne bu fi nekkoon def ko def ci nekkut. Lan moo tax ngeen di ko def? Mu tekki ne wa huwa al mu'inu alladi la shay'a yu'jisuhu wa huwa al mukawwinu ma shaa ay takwini. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moomu di borom aras mooy dimbale kët bi nga xam ne dara tëwu ko. Ma ne Yàlla fu ngeen dalal gan yi jóge bitim réew tëwu ko te jox na leen ko. Yàlla wote yi ngeen dugal seeni gan yóbbu leen ca ndaje ma tëwu ko te jox na leen ko. Ndax bi buur gàntalee la ay murit taxaw def ko. Lu taxoon waxu leen ko murit yooyu ñu def ko ca teele, kenn bañ koo yëg, ngeen di ko bind di ko ñaan buur ba mu di ko gàntal ba cooli di jóg. Yàlla mooy def lu ko soob, mu nekkal ko ca nekkin wa ko soob. Te Yàlla defal nanu Li nu soob te soob ko. Lañ doon yóotu jot nañ ko. Lépp luñ bëgg mënal nañ ko suñu bopp. Bu ñuy tàllal loxo buur di ko ñaan ndimbal ba tax ñu ne dañuy tas réew mi ci loolu, teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci Yàlla, teguñu ko ci yonent bi, teguñu ko ci doxalinu Serigne Touba, te royuñu ko ci moom, te bu dikkoon du ci ànd. In shaa taajila amrin kaana za ajalin aw shaa tajilahu yubta ila hiini. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla su bëggee gaawal mbir, mbir ma day gaaw. Waaye Yàlla su bëggee yéexe mbir da koy yéexe ba ci waxtoom. Hôtel Xaadimu Rasuul bu ñuy dalal gani Tuubaa daa jotagut rek, waaye bu jotee danañ ko tabaxal Sëñ Tuubaa foofu ci Tuubaa. Nañu tabaxe ay hôtel muur Kaaba ga, ñu di ca dalal gani Yàlla ya, ñu tabaxe ni ay hôtel muur jumaayu Madina, ñu di ca dalal gani yonent bi. Noonu lañu waree tabaxe ay hôtel fi Touba, ginnaaw ñoo woote ñu di fi dalal gani Sëriñ Touba yi bu dee dëggale ci nun. Waaye yow yéen la till ga waxoon moo leen dal, la till ga waxoon moo leen dal. Till ga daa wax ne lu neex àndul, sump si ci mbaakol, beeñ bi ci kayaar, dex gi ci yàggin, lu neex àndul. Till su bëggee sump mbaakol la koy lekke ji. Till su bëggee naan yàjjiñ lay naane ji. Till su bëggee bérégu ci beeñ bu set wecc te nooy, kayaar lay dem. Till nekk ci loolu, su xiifee dem mbaakol lekki sump, su maree dem naa ni dex ga ci yàddin, bu fa jógee bëgg a tëdd noppalu dem kayaar, ba yàgg mu ne ah, lu neex daal àndul, lu neex àndul. Su fekkoon sump si ak ndox mu neex mi ak beeñ bi daa dend, booba lay neex. Waaye sump si ca mbaakol, beeñ ba ca kayaar, dex ga ca yàggin, lu neex àndul. Waaye màggal ga fa Tuubaa, hôtel ba ñuy dalal gan ña fa Ndakaaru, watee leen di indi ci loxoy buur, lu neex a àndul. Waaye loolu till ñàkk yéen da ngeen koo am. Yéen am ngeen sump si ci mbaakol, am ngeen dex ga ca beeñ bi ci kayaar, am ngeen dex gi ci yàggin. Lépp lu ngeen bëgg te mu aju ci màggal gi man ngeen koo def ci Tuubaa te yoonu nguur gi du ci rek. Waaye su ngeen ko diisee nguur gi ñu daan ko def ba tey, ngeen diis ko nguur gu mujj gii ñu gàntal ko, ngeen ne da ngeen ci tukkal àddina di layelu passé woon loo xam ne Sénégal yëpp xamoon ne passé woon na, te ba ko Cheikh Omar Diagne waxee jiimu leen ci dara. Yaa man yaluumu fala tuksir wada asali is lastu min faqdati dunya bi mahsuni. Ba sëriñ bi waxee loola, mag ña ànduñu ca. Ba sëriñ ba waxee loola, mag ña dañ ko yedd. Mu ne yéen ñi may yedd, waay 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 waay, bu leen ma yeddati, bàyyi leen yaraanga ji ngeen may yedd. Ndax man mii ngeen di yedd ci naan lu tax demoo ca Lat Joor mu defal la lii, lu tax demoo ca Lat Joor mu defal la laa, daana defal sa baay lii, daana defal sa baay laa. Man loolu ma ñàkk ba ngeen bëgg ma di ko uti fa Lat Joor, ñàkk gi aw ma ci njàqare, aw ma ci tiit. Sëriñ bi loolu ñu ko doon wax ne uti ko fa Lat Joor da koo ñàkkoon. Yéen sëriñ ba liggéeyal leen loolu ba ngeen am ko, teeku ci seen loxo, bàyyi ko fa ne da ngeen ko wuti ci Lat Joor. Moom dañ ko doon wut loo ji ci buur lu mu amut. Mu ne ñàkk gi ma ko ñàkk jaaxaluma, moom mu liggéey ba jox leen ko ba mu doy, doyloowu leen loolu ngeen ne da ngeen ko wuti ci Lat Joor. Est-ce que loolu ngeen di def te ngeen ko ci yoon?
In kaana aybiya zuhdun fi utaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini. Sëriñ Tuubaa ne bu fekkente ni man sama sikk fi ngeen may sikkee moo di won gannaaw gu ma won ginnaaw poñax siit ak alal yi nekk ci loxoy buur ak taraanga, bu fekkente ni won ginnaaw gi ma ko won ginnaaw moom ngeen ne sikk la ci man, man de soo sa sikk, sikk su gànjaru la, sikk su am njariñ la, sikk soo xam ne sii duma ci amam jàqare, duma ci am tiit, duma ci am gàcce. Sëriñ bi dafa ñàkkoon gore muñ wan gannaaw buur. Yéen ngeen biimbal am lu ne gàññ ba léegi te mun leen a wan gannaaw buur. Man maa leen koy wax, bu leen neexee ngeen ñëw gàddi ga rey ma, waaye man maa leen koy wax. Gàcce la ci nun taalibey Sëriñ Touba, gàcce la ci sëti Sëriñ Touba. Nit ñi dajaloo ne dañuy pétition. Lan la ñuy pétition? Dafa am lu ñu doon ñaan buur bëkk néeg ba gàntal ko, te lenn taxut leen a pétition lu dul dafa am lu ñu doon ñaan buur bëkk néeg ba gàntal ko. Waaye leneen li ñuy layee lépp bëkk néeg bi defar na ko lu jiitu buur di falu, te ci jiimu leen ci tus. Nañu xamante dëgg. Man nag lu neex waaye saye boo wax ma ko, waaye su ma wéree ne lii ma nekk bu Sëriñ Tuubaa dikkoon ci man lay ànd, bu ñëpp àndut ak man it, man kenn munta tee ma nekk ci li ma ànd. Man de xaw ma dëgg la am déet, waaye dégg naa dañu ne Sëriñ Balla Coro dafa demoon kër commandant fa Njaaréem, Sëriñ Tuubaa soxla ko, woo ko, gisu ko, mu dellu ko woolu, gisu ko, mu ne bu ñëwee na ngeen ma ko wool. Sëñ Balla Coro ñëw, ñu wool ko Sëriñ Tuubaa, mu ñëw sukk ci kanamam, mu ne ko Balla Coro ana foo demoon? Mu ne ko damaa demoon kër commandant. Mu ne ko loo fa wuti woon? Mu ne ko ah, mbirum politique daal lañ fa doon woote. Nii nag laa ko dégg ci mag ñi, fekkewuma it nag, duma yokkit nag te duma wàññi. Politique de laa fa wuti woon. Mu ne baat boobu ndax man nga koo bind? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bind ko. Sëñ Balla Coro bind politique. Mu ne ko bindal ci ron baa gi baidun minallah. Loolu li sax Coro Mbàkke war nga koo jàng, Balla Aysa ak Maaram war nga koo jàng de. Sëñ Mbàkke Dooli war nga koo jàng de, war ngaa jàng at histoire boobu de. Te li nga xam ne mooy firnde ji mooy bayit wa ca topp. Mu ne ko bindal ci suuf baa gi baidun minallah, mu bind baidun minallah. Mu ne ko laam googu bindal ci ron gi laanatullah, mu bind laanatullah. Mu ne ko taatombe googu bind ci taariku diinillah, mu bind taariku diinillah. Mu ne ko keef googu bind ci kaafir billah ci ron gi, mu bind ci kaafir billah. Mu ne ko ñii doo nga koy def: ku sori Yàlla, ku Yàllay rëbb, ku bàyyi diine Yàlla ak ku weddi Yàlla. Cheikh Thioro, maa la yóbbante kàddu googu yaag ñi nga bokkal gi ñëw. Sëñ Tuubaa nee na politique, ku sori Yàlla, ku Yàllay rëbb ak ku bàyyi diine Yàlla ak ku weddi Yàlla, ñoom ñoo koy def. Maam Balla ne ko man de lii sax fa lañ ma ko joxe woon. Mu ne ko demal nga wàcce ko ca xàll ba. Lañ ko joxoon, Maam Balla dem sànni ji ko ca xàll bu xonq ba. Ba mu ñëwee daa fekk mu bind fa wa man yusharik um una fi isihim, ñii nee nañ fa wa shariku um xadan fi sullihim la ca teg. Dama mokkulul na mu ko tegalee, mais baat yooyu la. La muy tekki mooy Sëñ Tuubaa dafa bind ne nguurug àddina gi képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen taraange ji, su ëllëgee seen toroxte ja yéen a koy bokk. Kon bokku leen hôtel Méridien.
Bokk leen oto yi ba yow mal xiyaam. Ba yow mal xiyaamee, bu fekkente ni ku bokk ak ñoom seen teraangay àddina ji, seen toroxte àllaaxira yéen a koy bokk, danañ ci xam dara. Bu fekkente ni ñii xaati goñ ci loolu nekk nañ ci dëgg, su àllaaxira danañ ci xam dara. Bu fekkente ni ñii xaati goñ ci loolu it nekkuñu ci dëgg, bu yomal xiyaamee danañ ci xam dara. Waaye lii nii pétition ak a coow, wallahi bu doon waxi Omar Diagne jam waxoon Sëñ Tuubaa moo taxoon ca jamono jam ko waxee, te booba jarul pétition. Bu ngeen doon bind plainte ab Macky Sall tëj ko ci kaso bi, kenn bindul plainte. Ngeen toog ba tey ak coono bi ñu sonn ci réew mi, reyante bi, nit ñi di dee, ñi di dugg kaso, lu nekk nit ñi daj ci, ñi dem ba ne léegi xam gaal gi tegawaat na ci raay bi, jàmm am na, ngeen dellu bëgg a taala ci beneen scandale, di bind ay pétition ko coowaloo naan lu ñuy xëccoo dañ ñoo xañ hôtel Méridien, lu ñuy xëccoo dañ ñoo xañ ay kaar yu ñu yóbbul suñuy gan. Ba noppi bëgg ko laxas ci loo xam ne wéy na te ba mu xewee jiimu leen ci dara. Man sax gi gandigal ànduma ci loolu. Màggal gi nag ak màggal la tudd. Serigne Touba it moo ko digle woon. Serigne Touba benn yoon la woote mbooloo mu di gàmmu fa Njaaréem. Ca déwén sa Serigne Saliou wax de, Serigne Saliou Mbàkke wax, ñëpp di ko dégg, du te sosaluma kooku, te bande yaa ngi ci rajo bi. Ca déwén sa Serigne Touba ne képp ku gàmmo si woon fii, soo ko mënee na nga gàmmoo ci sa kër. Soo mënta gàmmoo fa sa kër, jullit bu dend ak yow tey gàmmoo, nga dem fa moom gàmmoo ak moom, bu bët setee nga dem ñibbi. Ca la maam Cerno Ibrahima wootee gàmmoo ak Daarul Muxti, keneen dem feneen. Màggal ak Tuubaa gii ñuy wax ne dañ ko wuyu ci Tuubaa, daa waxoon ne bu bis bi dellusee, li ko dale ci ginaar ba ci giléem, ku ko man, ka ko mënul bokkatul, ku ko man nga rey ko fa sa kër, berndeel sak njaboot, xamal leen ne bis bii kat dañ ciy santale Sëriñ Tuubaa boroomam ngir li mu am yëpp ci bis bii la ko am. Loolu mooy lakka shukuuri inda duyuuri yaasal xusuuri bila jalaay. Yéen ñi nga xam ne yéen di ay salafiste tey laaj màggal gi fu ko Sëriñ Tuubaa bind, lakka shukuuri inda duyuuri yaasal xusuuri bila jalaayi. Loolu dala Sëriñ Tuubaa bind. Sama cant gii may sant ñeel na la yor yow Yàlla, fu nuy cante cant gi ca kër ya, buñ koy sant kenn du toxu, bila jalaayi, kenn du toxu, ku nekk fa sa kër nga koy sante. Arab laa leen wax, Sëriñ Tuubaa ko bind. Su fekkee ne loolu mën naa daje ko, ngeen wax ma meneen maanaa, ngeen xam ne man jànguma. Lakka shukuur yi, samay cant ñeel na la, inda duyóor yi, waaye cant ya kat maa ngi koy defe fa kër ya. Yaasal xusuur yi, yow mi borom njënd yi, bilaa jalaa yi, ci ludul ak toxu. Kon ko dem Tuubaa màggal yi, def nga ndigalal Sëriñ Fàllu. Ku toog fa sa kër màggal, def nga li sëriñ bi daan def moom personnellement, te loolu la bind. Ah, man nag bu leen neexee ngeen yóbbu ma kaso ba, bu leen neexee ngeen tëj ma, bu leen neexee ngeen saaga ma, lu leen neexee wax leen ma ko. Waaye nag man aw bayit laa leen jox, bayit woo xam ne mi ngi jóge ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, te it noonu la ko doon defe ba mu fi nekkee ba mu fiy jóge. Am na nag ko fi ma sa wax, ñu fekk ko këram duma ko. Man nag jarul ngeen di ma fekk sama kër. Su ngeen ma bëggee duma, woo leen ma fu ngeen bëgg ma fekk leen fa, ngeen duma ma ba ma tàlli ci làkka sukuur yi inda duyóor yi yaasal xusuur yi bilaa jalaay yi. Sëriñ Tuubaa su waxee ne yaa xayra muxni axnaa bi man ni alay usni bila xalaa yi, ne laka sukuur yi inda duyóor yi Yaasal xusuuri bila jalaayi. Sama cant yi, waxul sama cant gi de, waxul lakka shukri de, lakka shukuri daf koo pluriel. Lakka ñeel na la shukuri samay sant, inda duyóor yi fa sama kër ya. Man yaakaar naa ne sama kër gi ci Gandigaal kër Serigne Touba la. Te it yaakaar naa ne bépp murit bu mën a doon foo nekk ci àddina, kër ga nga fa sañ ci kër Serigne Touba la. Kon kër yëpp la Serigne Touba moom. Kon fi kër yëpp la ñu war a santale Yàlla Serigne Touba. Lakka shukur yi, samay cant ñeel na la, inda duyóor yi fa sama kër ya, fa sama kër ya. Te kër gu ñu sanc ci Sénégal am murit sant ko, Serigne Touba ko moom. Yaasal xusuur yi, yaay borom njënd yañ fay tabax, bilaa jalaay ci lu dul toxu. Shukurun bila jalaa, shukurun bila jalaa. Alladina yaarifuuna luxa al arabiya fa imu ma xasattu wa ma aradtu. Laka shukur yi inda duyóor yi yaasal xusuur yi bila jalaa yi. Ki jóge Pakistan kay toxu na, ki jóge Bangladesh nag, ki jóge Iran nag, ki jóge Turquie, ki jóge feneen nag. Shukurun bila jalaa, shukurun bila jalaa, loolu Sëriñ Tuubaa wax. Waaye nag ku fi moom di moom, te loo ñu sant ñu def ko. Ba mu ñu santee shukurun bila jalaa, ñuy sukuru fa këram ya, ba Sëriñ Fallu di ko woote shukurun bil jalaa, ndax ma jóge saa kër, keneen jóge këram, keneen jóge tër këram, ñu fekk ko Tuubaa. Loolu mooy bil jalaa. Toxu day am. Nu toxoo fi santi Touba, d'accord nañ ci, ndax doomi Serigne Touba di xalifa moo ñu ko sant, te war naa mën a ne, ndax lépp lu màgg màggaale dara la tax mu def ko, xam na ko, te nun xamuñu ko, te topp ko nu war. Waaye nag bu ñuy santi Touba, nun murit yi, ba yàgg ñu ne nañ ko élargir. Léegi nañ fexe ba Tijaani Cene baak Tijaani Muriti Njaasaan, waaw, ndax ñoom ay xaadir la ñu, ñoo bokk yoon. Xaadir yi Njaasaan ak Tijaani Tiwaawoon ak Tijaani Baay Ñas ak nañu leen mobiliser ñépp ñu ñëw ci cant gi, ñu ne acca. Te loolu amul woon jamono sax Moustapha. Ñoom ñu dellu ba yàgg ñu ne léegi sax bu ñu yem foofu, nañu ko nationaliser, léegi nañ ko internationaliser, nañu ko universaliser, nañu woo àddina yépp, bu kenn des, ñu ñëw ci cant gi. Te sëriñ bi ne woon ne na ngeen ko def fa seeni kër, d'accord, ndax màggal la wax, te lu ñuy màggal daa war a màgg. Bu dee daa war a màgg nag, warut a mën a yem ci kër yi, war naa mën a màggee ci kër yi ba faf dem Tuuba. Su fekkee dañuy màggal, te li ñuy màggal mooy luy màgg di gën a ngand, war nañ koo màggal ba mu war a ba egg foo xam ne du yem ci murid yi, waaye day tas ci murid yi, demaale ci yeneen tarixa yi, ñëpp di ko def. Loolu ci xeeti màggal la bokk. Bu dee màggal la ñuy sant, te lu ñuy màggal dañ ko war a màggal muy màgg, war nañoo mën a génne màggal gi réew mi, tas ko ci àddina bi, ñëpp di ñëw, ndax màggal gi gën a màgg. Màggal mooy luy màgg di avancé. Waa léegi buñ ko dee màggal di ko avancé ba léegi ñuy wooyi ay corps diplomatique yooyu bitim réew di ko fi indi, def nañ li ñu war, ndax màggal lañu sëriñ bi sant, te ñoo ngi màggal bisam. Waaye nag wékk ca soxla yu jar ñiy tasam réew la sëñ bi santaanewul. Sëñ bi niwut kenn su ngeen may màggalal, dem leen ca Lat Joor ngeen ñaan ko dimbal. Lat Joor mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre am. Ginnaaw sëñ Tuubaa daawu ko def, nu def ko ca jamonoy Ablaye Wade, ca jamonoy Senghor sax bu leen neexee, ca jamonoy Abdou Diouf, ca jamonoy Macky Sall, te sëriñ bi santaane wut ñu dem ci buur di ko ñaan dara, ndax daawu ko def. Buñ dikkee ba léegi, Omar Diagne ne leen reste freiné leen, lii ngeen di def seen sëriñ daawu ko def, daawul bindal ay leetar ak ñaan buur, mais ànd leen ak moom ci loolu, ndax loolu Sëriñ Tuubaa bëgg. Amaa bu xasee nag sëriñ bi, ñu topp ko ci beneen pasin, te bañ koo wékk ci dañ doon ñaan buur hôtel ak oto, jawri ni buur xañ ñu ko, dañ koy xeex. Loolu moom teguñu ko fenn. Li ma wax nag si jubee, man loolu laa gëm. Li ma wax bu jubut, ngeen baal ma àq.
Te ba ma ci murit googu, ndax ci googu laa ne. Man duma tàllal buur sama loxo di ko di fa ñaanali Sëriñ Tuubaa dara. Te bu ma sañoon, bu ma toogee ba buur dikk indil ma loo xam ne daf ma ko jox ci lu dul ma laaj ko ko itam, dama ko koy delloo. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne man duma laaj buur dara, man soxlawuma ci buur tus, man laa aqbalu hadayal muluki wa jawaisa um. Waxul laa asalu al muluk al adaya wal jawaisa de, dane laa aqbalu. Moom waxul ne dinaa laaj buur ay addiyaak ay kadoog ay ndimbal. Dane bu ma toogoon bañ indil ma ko te laajuma leen ko, duma ko jël. Yéen lépp lu leen buur indil jël ngeen ko, li ngeen ko laaj mu xañ leen ko, yéen a ngi koy xuloo. Te sëriñ bi daawul laaj buur dara, te bu ko buur joxaa du jël. Léegi yéen bu leen buur joxee ngeen jël ba noppi boole ko continuer laaj, te lu mu leen xañ ngeen xuloo ko. Sëñ bi te ñoo seetlu bu baax li Sëriñ Tuubaa doon woote. Mbindam mi kat mi ngi fi, te mbindam mii du luñ mën a soppi. Te kuy gor te yoro xel mu sell te yoroo xolab coxor, boo jàngee mbindam Sëriñ Tuubaa ba eggal di nga ne bu coow amee murit yee, waaye fi leen Sëriñ Tuubaa bàyyi ku fa nekk kenn du la dégg. Bu coow amee murit yee de, waaye fa Sëriñ Tuubaa bind ne nañ fa jaar, bu ñu fa jaaree kenn duñu dégg. Bu coow amee noona de, bu jubadi amee noona, waaye Sëriñ Tuubaa nekkul ci coow. Sëriñ Tuubaa wootewul ak njubadi, diine dong la woote. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Yal na Yàlla musal nu te mosal nu te may nu doylu balam nu jox doynu ba duñ xool lu nekk ci keneen. Yal na Yàlla won nu dëgg muy dëgg te mu xiir ni ci ñu topp ko. Yal na Yàlla won nu neen mu dig neen te mu xiir nu ci ñu moytu ko. Yal na Yàlla def nu dëgg dëgg taalibe, ñoroy sëriñ bi ci jëfam ak pas-pasam, te bañ a jël sëriñ bi def ko xàndoor bu ñuy béyee suñuy tool ngir di leem suñuy sàq. Yal na Yàlla defal sutura ba ñuy dundal diine, te Yàlla defal nu sutura ba ñuy dunde diine ba noppi te di ko tudde dundal diine, te du dundal diine, dunde diine la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim.